Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal yàgg yokk wér. Sama gars yi, tey tax Akama Baax moo dellu si waat di defaat benn taxaw seetlu tuuti bu am si fait d'actualité yi, parce que vidéo yi daanaka par samedi lay dugg lu ci gën a bari, mais yii nii comme dafa nekk à chaud, moo tax ñu am benn taxaw seetlu rek boo xamante ni bëgg nañ ko ci def si affaire Ousmane Sonko, pour yéen tamit ngeen bàyyi xel bu baax a baax manipulation yi nga xamante ni moo nekk ci biir information yi am ci affaire Ousmane Sonko. Akama Baax, sama gars yi, di leen wax ni vidéo yi nag dina dem ci par Facebook, loo leen koy gën a mën a partager muy gën a am solo. Si YouTube bi tamit, boo leen tapé Akama Baax di ngeen fa gis vidéo yi. Mais sama gars yi, loo leen di gën a partager vidéo yi rek, vidéo yi di gën a am solo, muy gën a yaatu. Sama gars yi, taxaw seetlu bi ñuy def ci affaire Ousmane Sonko, lan moo tax ñu koy gën a def? Mooy dañoo xëy di gis ay gàcce yoo xamante ni mu ngi ñuy dal ci suñum réew muy Sénégal. Heure boo xëyee suba teel rek sa xol di gën a jeex, ñu ñuy saaga, di saaga population Sénégal. Te ñan ñoo leen di saaga? Muy politiciens yi, commencé par Macky Sall ak nguuram. Sama gars yi, gis nga, xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Nga fekk loo xamante ni yow ay mat ay paa yu màgget ñoo ko doon def, ñu tuddoon ay ñoom Senghor. Nga gis benn façon politique bu sauvage boo xamante ni doon nañ ko def, façon politique boo xam ne Firawna li muy bon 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 yëpp daawul politique nii. Ñu gis Senghor, héritage bi nga xamante ni moom la Macky Sall dond ci Senghor, mooy di utiliser justice di fagaagal ay adversaire politique. Nga gis li Senghor def yëpp ci Sénégal ak Senghor nu mu sikkee. Macky Sall amul benn héritage bu mu jël ci Senghor lu dul di jël ni Senghor liquidé woon Mamadou Dia, mu jël même schéma boobu noonu, comprendre nga ma la, changé ci tuuti stratégie di ko fagaagalee ay adversaire politique am. Gis nañ Ousmane Sonko def benn sortie, accuser Macky Sall publiquement. Boo xoolee Ousmane Sonko, sortie boobu mu def, accuser Macky Sall publiquement, nit ñi di gis ne ay erreur, mais dara du ci erreur. Li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko accuser Macky Sall, Macky Sall ci boppam moom moo ko njëkk a wax, moom moo ne dina réduire opposition bi ba ñu doon zéro, moom moo ko wax. Te depuis ba Macky Sall toogee ba tey, Macky Sall ci loolu la nekk. Mais sama gars yi, xam nga lan moo ci gën a doy waar? Mooy presse bi Macky Sall àndal yépp, comprendre nga, presse bi nekk complice su état bi pour fagaagal Ousmane Sonko. Dinañ leen ci jox ay tettal ci presse bi, rôle bi nga xamante ne ñu ngi ciy joué. Gis nañ presse bi, bi nga xamante ni affaire bi am na, ñoom ñëpp dañoo dem wëri wëri wër ba gis salle bi nga xamante ni foofu la Ousmane Sonko di defee massage am. Nga gis presse bi, bi nga xamante ni affaire bi am na, tey si suba teel fajar, da nga gis waa journal Observateur, groupe Futurs Médias, kër Ousmane Sonko ñu envoyé fa benn élément, cité kër góor gi, ñu dem fee tamit gendarmerie Colobane envoyé fa benn élément. Léegi sama gars yi, nañ leen ñëw ci barke Dembo Ndiaye bi ñu tuumaalee Youssou Ndour ne dafa dem fanaani kër góor gi, kër corom jabaram, fekk ko fa fajar di xeex ak moom, mu nekk ay tuuma. Bi nga xamante ni collé nañ Ousmane Youssou Ndour motif boobu, kan moo cité turu Youssou Ndour? Kan moo ko cité? Journaliste bu ñuy wax Adama Gueye moo cité turu Youssou Ndour ne musicien boobu ñuy wax Youssou Ndour la. Est-ce que comprendre nga ma la? Déggoo leen Youssou Ndour ne dafa porter plainte Adama Gueye, déggoo Youssou Ndour ne dafay topp Adama Gueye, déggoo leen benn wax mu wax ko ci. Pourquoi journal bi ak presse nationale bi, presse bi nga xamante ni mooy presse en ligne bii nii, pourquoi nit ñi demee ba demoon ba dem ci salle de massage boobu, lu tax demuñu woon cité kër góor gi, wër kër gi nga xamante ne foofu la ñu ne fa la Youssou Ndour fanaan? Lu tax demuñu? Pourquoi presse bi yëpp sëgg ci affaire Youssou Ndour? Pourquoi Mamadou Mouhamed Ndiaye mi revue de presse, lu tax waxu ci? Pourquoi Ahmed Aïdara, lu tax revue de presse ko? Ñoom ñëpp dañ ci sëgg, kenn waxul ci affaire boobu noonu nga xamante ne tuumaal nañ ko Youssou Ndour ba pare. Adama Gueye génn confirmer ni Youssou Ndour la, kenn yeeyu si, kenn yàbbiwu ci, ñoom ñëpp taxaw terrain neutre. Sama gars yi, seetlu leen affaire yi bu baax. Ñu ñëwaat ba tey ci presse bi, ngeen def benn taxaw seetlu ci manipulation yi nga xamante ne presse bi ñu ngi koy def. Dañuy jël E-Média, nga xamante ne E-Média man rajo bu ma bett la, ñoom ñoo mujjee juddu ci rajo yi, di indi beneen façon affaire bu bees. Ñu ne ñii dañuy indi lu bees, ndeke ñoom ñoo gën a pire sax ñu fi nekk. Gis ngeen démb ci dimanche bi, waa E-Média, affaire Ousmane Sonko yi am yëpp, ñoom dañ koy joxe à chaud. Waa E-Média démb ci dimanche bi, ñoom ñoo joxe à chaud ne dame bi nga xamante ni moom salle de massage bi dañ ko def garde à vue, te fekk dara du ci dëgg, te ñoom à chaud lañ ko joxe. Dañuy jot information yi rek jàllale ko, duñ ko sax vérifier. Ci guddi gi la ñu leen démentir, avocat bi génn ne loolu ñu wax noonu dara du ci dëgg, dame bi kenn gardé wu ko, kenn yóbbu ko garde à vue. Mais léegi nga ñëwaat ba ci guddi gi, Affaire Ousmane Sonko nekk thème d'actualité. Nga gis RFM nga xamante ni 24 heures sur 24 luy fagaagal Ousmane Sonko si la ñuy xëy di ci gont, ñoom waa RFM, groupe Futurs Médias boobu noonu. Mais nga xool ñoom bi Ousmane Sonko di def sortie, conférence de presse am, point de presse am, nga gis ni mu nekkee fait national, ni ko ñëpp di suivre, mu nekk actualité. Waa E-Media ñi nga xamante ni dañoo concentré wu woon si li nga xamante ni mooy fagaagal Ousmane Sonko, point de presse boobu ñoom waxuñu si. Te pourtant RFM li ñuy sikk yëpp wax nañ si, def nañ ko en direct, Sen TV def nañ ko en direct, yeneen rajo yëpp def nañ ko en direct, 7 TV def na ko en direct, 7 FM def na ko en direct. Mais E-Media si boppam heure boobu noonu ay match lañ doon teg. Léegi ñu xëy suba teel ci lundi bi, ñoom woo professeur Mor Thiam, jëlaat affaire Ousmane Sonko di ko traité. Nga gis ñoom buñ ciy wax ci seen bopp, dañ ciy wax ci seen bopp, gëmloo nit ñi li ñu bëgg a gëmloo. Mais bi Ousmane Sonko di wax pour indi ay leeral, ñoom dañ si gëmma, joxuñu nit ñi information bi. Te pourtant seen auditeurs yi dañ leen war a informer à chaud actualité ci point de presse Ousmane Sonko. Loolu mooy yoon, te defuñu ko. Léegi ngeen war a enquête lan mooy rôle E-Media ak journaliste yi ci biir affaire bi. Sama gars yi, ba tey ñu ñëwaat, ngeen def ay taxaw seetlu. Gis ngeen tey boo leen xoolee presse bi ba tey, démb bi Ousmane Sonko defee point de presse am, Abdoulaye Wilane dañ ko jël 7TV en direct juste après Ousmane Sonko. Abdoulaye Wilane, xam nga lan la wax? Dafa ne moom dafay wax ak akulaay taalaam. Mu ne moom lii Ousmane Sonko di kaas nii, Ousmane Sonko feebar bi muy wax ne daf ko dal, moom dal na benn mbokkam. Moom Abdoulaye Wilane mu ne te mbokkam boobu bi mu ko dalee, mbokkam bi dañ ko ne nay féey ba pare di dem massage tout le temps, loolu moo koy faj. Moom Abdoulaye Wilane mu confirmer feebar boobu noonu ne dal na mbokkam. Abdoulaye Wilane wëlbatikuwaat ne moom li muy wax akulaay taalaam la koy waxee. Moom nii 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 nga xamante ne nguur gi la position bi ñu jël, bu doon seen sago ñu teg ko ci suuf te jublu ci actualité yi. Ngay gis li nga xamante ne Abdoulaye Wilane moom la def, amul benn journaliste bu ci wax, benn journaliste waxu si, ñoom ñëpp dañ si sëgg. Pourquoi ñu sëgg si? Parce que Abdoulaye Wilane li muy jël, position bi mu jël arrangé wul état bii nii, te arrangé wul régime bi nekk en place. Te pourtant Abdoulaye Wilane quelqu'un la en politique, Abdoulaye Wilane quelqu'un la en politique. Ñoom ñëpp dañ si sëgg, te Abdoulaye Wilane loolu la wax, gëmul sax moom lii ñu tuumaal Ousmane Sonko. Moom Abdoulaye Wilane dafa jàpp ni lii ay tuuma la, ay sos la, du dëgg. Loolu la jàpp moom Abdoulaye Wilane, bay woo député yi pour ñu moytu piège yi ñu leen di dugal, ne leen nañ leen xool ñoom seen akulaay taala. Te journaliste yëpp dañ si sëgg parce que arrangé wu leen. Ngeen gis liquidation bi. Sama gars yi, ba tey ñu ñëwaat ci taxaw seetlu yi. Pourquoi nag tey ñu xaw a mel ni mooy saaga ndey bi ñu politiciens yi di saaga, di saaga suñu xel? Léegi nañ leen ñëw ci saaga yi. Xale bu jigéen bi nee na Ousmane Sonko daf ko violé. Léegi si biir viol bi ko Ousmane Sonko violé, nee na Ousmane Sonko buy ñëw day indi ay arme. Ousmane Sonko violé ko benn yoon, menacé ko ak arme, dem ñibbi, bàyyi ko foofu, moom mu fanaan ci kër gi. Borom kër gi yëgu ko, jëkkëram yëgu ko, jànk bi yëgu ko, collègue am yi muy liggéeyal yëguñu ko. Ousmane Sonko ñëwaat beneen jour, menacé waat ko, defaat ko noonu. Ousmane Sonko ñëwaat beneen jour, menacé waat ko, defaat ko noonu. Lu tax moom demul woon gendarmerie boobu? Di moom moo dem gendarmerie porte plainte. Première fois bi, lu tax demul woon gendarmerie? Deuxième fois bi, lu tax demul woon gendarmerie? Troisième fois bi, lu tax demul woon gendarmerie? Xam nga loolu saaga population Sénégal la. Ñoom fi ñu gën a juumee, nan la Ousmane Sonko di ñëwee si kër goo xam ne xale bu jigéen bi dëkkul si biir kër gi, salle de massage bi nekk ci biir kër gi, xale bu jigéen bi di fanaan si biir kër gi? Xale bu jigéen boobu doon fanaan si biir kër gi si moment couvre-feu, ndax couvre-feu moo tax mu fa doon fanaan. Jour bi nga xamante ne nee na Ousmane Sonko daf ko violé, kan la woo mu jël si ko? Ki ko jël si si jour boobu, yeneen jour yi pourquoi jël si wu ko woon ba mu bañ a fanaan kër jàmbur? Sama gars yi, ñii politiciens yi nii, ñii kan la ñu yàpp si xale bu jigéen boo xamante ne journal L'Observateur tey lan la wax? Nee na xale bu jigéen bi papam dafa gaañu, nee na xale bu jigéen bi yaayam dafa gaañu, mu nekk ci ay conditions yi metti, loo xam jotul ginnaawam, xale bu jigéen bi dafa ñàkk. Léegi xale bu jigéen bu ñàkk, léegi yan moyen la am ba am kenn koo xamante ni moom dina ko woo, kookoo am autorisation boo xamante ni autorisation de sortie, permis de circuler, war a mën a ñëw heure couvre-feu jël si ko foofu si jour boobu, te mënu ko fa jël si si yeneen jours yi? Xam nga loolu mooy yàpp sénégalais yi. Xam nga loolu mooy saaga sénégalais yi. Fii nii, à part autorité yii nii ak ñi jege ci état, à part autorité yi ak ñi jege ci état, ban nit moo am ñun citoyen lambda yi nii buy dem di ñaani permis circuler ñu la koy may? Ku dul ñun nii, ñun ñii nii, à part autorité de l'état yi. Sama gars yi, nañ leen bàyyi xelu sénégalais yi ñuy foowee.
Nañu bàyyi xel yu Sénégalais yi ñuy caaxaanee, ñun ay nit lañ. Sama gars yi, ngeen ñëwaat ci beneen taxaw seetlu, mooy affaire Ousmane Sonko bi muy amee. Turu kan ngeen siy dégg ñu koy cité? Serigne Bassirou Gueye. Kañ ngeen gëj a dégg Serigne Bassirou Gueye turam? Ñaata dossier moo fi jaar? Seynabou Ndiaye Diakhaté génn na fii of nag ne jox na ay dossiers yu bari Serigne Bassirou Gueye. Dossier yooyu, est-ce que dégg ngeen Serigne Bassirou Gueye wax si? Affaire Bougazelli, est-ce que dégg ngeen Serigne Bassirou Gueye wax si? Ak yeneen ak yeneen. Léegi bu ñu ñëwee si liquidation Khalifa Sall, dañ si dégg Sëñ Bassirou Gueye. Bi ñu ñëwee si liquidation Karim Wade, dañ si dégg Sëñ Bassirou Gueye. Bi ñu ñëwee si liquidation Ousmane Sonko, dañ si dégg Sëñ Bassirou Gueye. Te avocat bi moo ko confirmé, avocat dam bi moo ne carrément moom moo woo Serigne Bassirou Gueye, wax ak moom, Serigne Bassirou Gueye door a bàyyi xale bi foofu noonu Albert Royer. Léegi ngeen xool loolu ñuy defaat. Léegi ñu ñëwaat indiwaat beneen nit boo xamante ni bu ñu xoolee agence judiciaire de l'État, Antoine Diome moo fa nekkoon. Khalifa Sall gère affaire de l'État, ñu jaarale ko fa. Karim Wade jaar foofu noonu, ñu liquidé ko. Léegi comme Ousmane Sonko amuñu ci affaire de l'État benn affaire boo xamante ne mën nañ ko fa toppee, ñu indi ko intérieur moom. Est-ce que comprendre nga ma la? Pour mu jël ay matuwaayam yépp, parce que Ousmane Sonko foofu rek la ñu mën a jaar ba liquider ko, te moom mooy kii liquidateur bi, ndax def na premier pas muy levée de fonds yi Ousmane Sonko yi. Ngeen gis sama gars yi, politiciens yi, nit ñuy saaga. Ngeen gis li bii xeetu manque de respect lii, nan lañ ko mën a expliquer ci xale bu jigéen bu ñu violé trois fois, mu toog ba troisième fois bi ci xale bu majeur, dem jàngi massage ba nekk professionnel, bay liggéey ci massage, di tiim ay góor di leen massé, ñu ne kooku matirul. Xale bu jigéen boobu ñu ne matirul, kooku capableul. Xam ngeen loolu, sama gars yi, mooy saaga sa askan. Xam ngeen loolu, sama gars yi, mooy saaga sa population. Après bu ñu jógee ñu ne ñu Macky Sall dafa ay. Lii mooy ay, lii mooy ay utiliser ay justice, utiliser ay force pour liquider say adversaire politique. Lii moo tudd ay. Mais sama gars yi, ñun Sénégalais, ñun kañ la ñuy nekk nit? Kañ la ñuy yeewu? Dañuy toog nii nii rek ñu ñuy saaga. Ñu ñëwaat nag léegi si waa Pastef. Man bokkuma ci Pastef, awma carte membre Pastef, duma waa Pastef, musuma dem réunion Pastef, dem musuma dem siège Pastef man. Mais dinaa wax en tant que Sénégalais. Gis nga yéen waa Pastef, gis nga jël Ousmane Sonko tuumaal ko viol, tëj ko ci kaso bi sax warul tax ngeen yox yoxi. Gis nga yonente Yàlla Yuusufa, dañ ko jiin viol, jugé ko, tëj ko ci kaso bi te taxul mu violé. Dañ ko jiin viol, jugé ko, tëj ko ci kaso bi te taxul mu violé. Kon jël Ousmane Sonko, jugé ko, tëj ko ci kaso bi, ça ne veut pas dire que moom moo violé, ndax Yuusufa exemple la ci. Te ki ko defoon nguur la yoroon comme ni Macky Sall la yoree nguur nii, amul benn différence. Fii ngeen di gën a mobiliser wu, xeex bi na gën a dem ci uti ay carte électeur, na xeex bi gën a dem foofu, gën leen yóbbu foofu noonu combat bi. Macky Sall bu ñëwee élection bu mu mënti nekk, même bu Macky Sall demee élection ak kaña sax, préféré leen dem voter kaña gi ko Macky Sall, ndax kaña yi ñoo ko ëpp njëriñ ci société bi. Kaña yee ko ëpp njëriñ 98 000 fois ci société bi. Sama gars yi, xanaa xamoo leen kaña? Gis nga bu duggee ci néeg gis fa or, kaña day sàcc or yóbbu ko ci biir paxam, denc ko fa. Nga gis kaña nu mu xàmmeewee valeur, kaña ni mu xàmmeewee lu am njëriñ, kaña ni mu xàmmeewee lu am qualité. Mais nga gis Macky Sall day gis or ci biir dëkkam, mu nekk mu nekk une jeune pour ñëpp di tiitaroo, mu koy fagaagal, di ubbi tiwo dugal ko ci pour tëj ko, pour toroxal ko, pour rey ko. Kooku kañaa ko ëpp njëriñ ci dëkk bi. Léegi xeex bi amul bàyyi ay 15 899 000 Ousmane Sonko ñoo nekk ci dëkk bi te kenn déggu leen. Est-ce que comprendre nga ma la wax? Buy xëccoo kaña sax na ñàkk. Xeex bi na ànd ak uti ay carte électeur, dem leen jusqu'au dernier centime. Bu leen mës a bàyyi affaire Ousmane Sonko, bu leen ko mës a bàyyi. Newoon naa leen ci vidéo yi passé, Macky Sall ba tey ma ngi ci préparation 2024 am. Lépp loo xamante ni dafay ñëw, Macky Sall da koy écarté. Léegi lan la ñu def? Ñu jël lu toll ni viol, accusé ko Ousmane Sonko, pour léegi dossier Ousmane Sonko am benn tâche boo xamante ni moom moo koy tere dem ci ay élection. Léegi ñu ne léegi comme élection locale yi fixé guñ ko, balaa ñu koy fixé tamit nañu teel a liggéey Ousmane Sonko pour Ziguinchor mën a tegu suñu loxo, parce que xam nañ ni moment bi élection bu mënti am ci élection municipale, Ousmane Sonko day ravager Ziguinchor bi yëpp. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Léegi ñu ne nañ ko liquider ba pare door a fixé date élection. Foo ne ñun dañoo dof, ñun foo ne ñun amuñu ay xel, foo ne ñun duñu ay nit. Moo tax gis nga yéen Sénégalais yi, soi-disant journalistes yi, buñ leen mës a informé.
Buñ leen mës a informé te yéen sax yéen ngi ci voie boobu, ndax yéen dem déglu Adamo wala Pawlish Mbaye wala Ouzin Keita moo leen gënal di déglu journaliste yi. Ndax Adamo sax balaa muy commencé ay live am, danaan tant que matul 5000 personnes yuy déglu du ma commencé. Ba pare boole kook ay saaga, te sénégalais dinañ dem mat 5000 personnes pour déglu ko. Bu leen mës a déglu presse sauvage yi nga xamante ni nekkee wuñ fi lu dul di sànq population bi, di nax population bi, nekk ay complice su état. Ñu gis Maty Trois Pommes mu nekk suñu sœur bu ñu bett. Yow, affaire Youssou Ndour nekk à chaud, ngay ñëw di def live ne affaire Ousmane Sonko da nga siy tey des si ndànk. Ñu ne la Macky, Maty Trois Pommes, waxal ci affaire Youssou Ndour, nga ne doo ci wax, carrément doo ci wax, parce que yow yaa ngi lan, yaa ngi am projet ñëw teg sa benn média boo xamante ni yaa ngi koy teg pour Sénégal, pour job, nga bañ ko la fagaagal, nga off affaire Youssou Ndour, ñëw affaire Ousmane Sonko indi ko au devant de la scène, te fekk c'est un faux problème. Sama gars yi, akama baax tey lii la indi woon ci taxaw seetlu yi ci affaire Ousmane Sonko. Dinañ si ñëwaat à chaud selon nu muy gën a demee, information yi di gën a wàcc, ñuy gën a ñëw. Parce que boo xoolee yow Sénégal bu ndaw bi, nga gis daam Adji Sarr boobu nga xamante ni ku ñàkk la, bay liggéey ba bay fanaan fi muy liggéeyee ndax ñàkk, mu ñëw def li muy def ba pare disparaître. Presse en ligne bi yëpp di ko wër, mënuñu ko gis, kenn mënu ko teg bët. Fan lañ ko nëbba? Est-ce que du benn ministre moo ko yóbbu këram? Est-ce que du benn député moo ko yóbbu këram? Ki koy mettre dans les bonnes conditions kan la? Bu nekkoon ci suñu kër wayaa wayaa yi, nga foog ne duñ ko teg bët. Sénégal biir Dakar bu ndaw bii nii, Adji Sarr boobu mën na fi réer nit ñi. Est-ce que kooku mën na fi réer nit ñi si biir Dakar bi? Réer journaliste yëpp, presse people, presse en ligne, ñëpp la réer. Loolu moo leen di wan ni lii ay naxaate la, complot 100%. Mais doo leen mës a saaga suñu intelligence, kenn du insulter suñu intelligence. Bañ leen, ngeen gën a takku, gën a dëgër, xeex leen pour jóge jële fi sauvage politiciens yi te fi nekk nii. Sama gars yi, akama baax tey lii la fi indi woon, moo tam ñëwoon doon def benn taxaw seetlu ci affaire Sonko. Jaa ngeen jëf, sama gars yi.